Di wax ni jamono élection locale yi dañoo jógoon, kenn ku ne dafaa jógoon ca koñam, bokk jóg ca koñam, ànd ak mbooloom, muy allié, muy mouvement, muy parti, lu mu munti doon, jóg nga jàppale Serigne Mboup ci élection yi ba ñu dem ànd ak moom laaj mairie Kaolack ba ñu jot mairie Kaolack. Waaye seetlu nañ jamono ba ñu waree samp conseil bureau municipal, ba ñu ko sampee le 12 février 2022, ñu teg ci ay diir, ñu samp commission yi. Ci lañ dem ba ca kanam ni ñu commencé seetlu yenn taxawaay ak yenn jikko yi. Li ci gën a ñaaw mooy ay boddi ak beddi. Tànn ñeent ñu ko neex wala juróom ñu ko neex, boot leen ni ay doomam, bedd ñu ñun ñi nga xam ne dañoo nekk ay doomu Kaolack, juddoo Kaolack, yaroo Kaolack, ànd ak moom liggéey ba ñëpp xam liggéey nañ. Mu bedd ñu suñu liggéey. Ñun adjoint maire yi am na ci ñoo xam ne xam mosuñoo toog ak sëriñ wala ñu doog ñu wax def suñu rapport mu déglu ñu, duñu déglu. Bu ñeent ñi wala juróom ñu waxee rek mu jël ay bagages am dem. Def na ko benn, def na ko ñaar, def na ko ñett. Kon mu ngi ñuy néewal doole, mu ngi ñuy xeeb. Beneen bi, amul lenn lu monsieur le maire Serigne Mboup di waxtaan ak ñun. Ñun bokkuñu. Su amee lu muy def wala lu muy digle wala lu muy dogal, ñooñu lay waxal, ñun bokkuñu. Ñu seetlu tamit amul lenn lu ñuy diir ñu ne dégg naa lii wala kaay leen ñu waxtaan ci lii. Keroog ba ñuy woo le 12 février ne ñun 17 adjoint maire dañuy dem gisi ji Macky Sall, ñu yendu këram, mu toggal ñu añ, ñu jógee fa gunge ko TVS mu def émission. Bañ fa paree daf ñoo woo 20 heures, ñëw leen seen kër ngeen suma kër ngeen takk ay écharpe, dañuy dem wuy ji Macky Sall. Fa lañ toog ba minuit et demi. Bañ demee ba ci biir dañ ñoo beddi ne weñ ci soow, jël ñaari adjoint au maire yóbbu ko Macky Sall. Lam wax ak Macky Sall yëpp na mu ngi ci mbedd mi, wax ko problème Kaolack. Ñun nag Kaolack moo ñu ñor ndax ay doomu Kaolack lañ. Mu beddi adjoint maire yooyu ne leen waaw ni président Macky Sall, président Macky Sall du wax loolu. Mu bedd ñu ne weñ ci soow, jël ñaari adjoint maire yenn yóbbu, jaay société am, jaay entreprise am, wax fa la ka neex, waaye waxul ba léegi problème Kaolack. Mu jógee ci li ñuy wax favoritisme, mooy faral faralaate bi dafa ëpp ba ñëpp xam nañ ko. Fi ne Kaolack ñeent ñoo ko ŋàbb wala ñeent ñoo koy gérer, mooy adjoint maire yooyu. Moom nekku fi, wër leen ko Kaolack du ngeen ko gis. Démb la Yàlla ji taw, mbedd yi taana, inondation commencé na. Ñun ñoo moom moo ne woon mën na, ñun tam ñoo ko dañ la jàppale na ñëw liggéey Kaolack. Du ñu déglu. Ñun adjoint maire dañoo am suñu rapport, du ñu déglu. Man mi yore coopération décentralisée et jumelage, am naa ay partenaires yoo xam ñu ngi taxaw bëgg a ñëw Kaolack andi dugal seen loxo, waaye faalewu ma, faalewu ma. Dem na ci benn télévision de la place ne coopération décentralisée intéressé wu ma. Une erreur monumentale, ndax munoo nekk maire te nga ni soxla woo partenariat ku la jàppale, te partenaires yi ñu ngi taxaw. Ma décroché benn conteneur de 40 pieds, ñu waroon fay 3 millions, ñu may layam layam ba affaire boobu ñàkk nañ ko ba mu dem Ukraine. Am na yeneen partenaires yu taxaw, mais ñemetuma sax wax ak kenn, ñemetuma bind. Bind naa ko juróom, jël naa juróom-ñetti lettre jox ko, signé na ko depuis un mois. Lettre yi mënuma koo gis mairie. Xam ngeen kon loolu xeex la. Te ñee ñu ngi leen a boot, ñoom ñooy dem séminaire, ñoom ñooy dem mission, ñoom ñooy dem réunion, ñoom la ñuy jox xaalis, ñoom la ñuy financer, ñoom la ñuy jox lépp. Ñun bokkuñu. Loolu muy def nag, loolu la def tamit conseil municipaux yii toog ak ña ca bokkoon. Ñun nag li ma bëgg a wax, ñii ay gor lañ ndax dañoo toog. Khady Fall ngi nii, Ablaye ngi nii, ñeneen ñi ñëw du ma leen tudd. Ku bëgg a doxal sa bopp di nga ñëw am sa fulla ak sa fayda, motal sa bopp. Man du ma boot kenn. Fulla ak fayda lañ àndee woon, kenn forcé wul kenn, dañoo waxtaan ba jubóo ci kàddu. Ñii nag toog nañ, ñee nag ñëwuñu ndax dañ leen a xëpp. Gis nañu tamit Kaolack fii ni muy doxalee ak ñun ba ci élection député yi, dafay def réunion di tëju këram wala ñu tëju ci bureau mairie yi, ñu jàpp leen benn ak ñaar ak ñett, ñu def parrainage, mu seet ñu ko neex ne leen parrainé leen ma. Biñ demee ci député yi, mu seet ñu ko neex dugal ci liste yi, bedd ñu. Waaye lu ñuy toggati ci ànd nawle fii kay, ànd nawle amatu fi, ànd naxante la, ànd tàggalikoo. Kon ànd naxante, ànd tàggalikoo, nañ bàyyi naxante ji. Ñun ay magum jëmm lañ. Forcé wu ma Khady Fall, Khady Fall forcé wu ma, forcé wu ma Ablaye Ndoye, Ablaye Ndoye forcé wu ma. Comme daf ñoo beddi, dugal ñu suñuy liste ci liste bi, boole wuñ ñu, moo tax bañ demee seen parrainage ñu delloo leen ko, ndax xam nañ la nekk ca parrainage ba. Comme dañ doon xeeb, ndax fii Kaolack dañoo gaaw a xeeb, boo ñu ne ku te ah ki tekkiwul dara, tekkiwul dara, amul politique lañ, valeur ajoutée lañ wax, plus plus un égal plus un, un plus un égal, waaye wàññi amul ci politique. Buñ fi wax waxu Yàlla, ñun ñoo di demal leen teg moom. Am na ñoo xam ne tey ñu ngi Kaolack, dañ ko doon da leen doon woo guddeeg bëccëg. Fi ñu ni buñ ko bu leen woo du leen jël.
Ñun ñii sax adjoint maire, bu ñu ko envoyé message du ñu tontu, suñ koy woo téléphone du ñu jël, du ñu rappelé, suñ ko envoyé message du ñu tontu. Loolu liggéey la. Léegi nag looloo tax bañ dajale loolu yëpp, te ñu ngi koy wax benn kàddu, na ñibbisi ñëw liggéey Kaolack. Moo waxoon nañ ko jox à 64 % lañ voté, 64 % des votants lañ am Kaolack.